Waaye lu mu ci mën di doon rek, ñu gis ne taxawaay bu am solo Sénégal taxaw na ko ci mbir mi. Waaye kilifa diine, rawatina kilifa diine yi, ñu ràññee ci loolu Sëñ Muntaxa, mu def ci liggéey bu kawe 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 kawe, ba tax année bii sax képp koo wax mu ne la mooy l'homme de l'année. Waaye mu imprimer benn dynamique boo xam ne nii képp koo xam ne rek bokk nga ci turuxu suufiya, sa xol sedd na ci, mu nekk loo xam ne ni sag la ci yow, waaye sag la ci lislaam. Ah, mu nekk lu am solo. Ginnaaw loolu it am na événement yu bëri yu fi succédé, comme yu mel ni mbas mi. À part mbas mi, lu mel ni mbëkk mi plutôt laa bëggoon a wax. Sunu doom yu bëri dem ci géej gi, ah, ndax xëy na tartaru dëkk bi, am lu ñu doon bëgg a tekki, bëgg a dem jàppale seen i waajur, bëgg a teral seen i waajur, tax ñu dugg ci ndox mi di wuti beneen Eldorado bu dul sunu Eldorado bii ñu nekk. Ndax fii ñu nekk it, wax dëgg Yàlla, ku fi toogoon it te gëm Yàlla te politique publique yi nga xam ne ni état bi war na ko def ci jeunesse bi ak emploi des jeunes demoon na ni mu demee, dana xëy na dana doon benn rendement ci ñoom. Waaye nag suñu borom dogal na ren jii li nga ci gis metti na trop, ku nekk di ko naqarlu, waaye dañuy ñaan Yàlla rek mu yem fi. Ku si nekk fasaad jom rek te xam ne sa wërsëg moom foo mën di nekk rek dana la fa fekk. Waaw.
Kon Cheikh Amadou Bamba, loraange 2020 yi yàlla na fi yem.
Yàlla na fi yem.
2021 bi ñu dugg, yàlla na doon atum naataange.
Naataange, wax dëgg Yàlla.
Wér-gu-yaram, atum xéewal ñeel nag adduna bi yëpp, rawatina suñu réew mi. Ñu ñaanal bu baax itam kilifa aada yi ak ñi nga xam ne ñi ñoo ŋànk réew mi, muy waa nguur gi, njiitu réew mi son excellence Macky Sall, ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, ak ñi féete ci wàllu opposition bi yëpp. Ndax niñ ko waxee ci ndorteelu émission bi rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñi nekk ci nguur gi, sunu borom moo ko dogale noonu ci coobareem, waaye ñi féete ci opposition bi itam, ñi nekk ci nguur gi ëppuñ leen mérite, ndax ku ci nekk ak la nga yéene réew mi, te lépp rek di jàmmi réew mi. Kon jàmm moom, jàmm jooju nga xam ne moom la ñuy sàkku ci réew mi, yàlla na ko borom bi defal. Te 2021 bi doon at moo xam ne nii wax dëgg Yàlla atum cant lay doon. Cant nag lépp a ngi ci biir. Kon ñuy ñaanal yëpp ñëpp jàmm, di ko ñaanal itam sunu kilifa diine yi, Yàlla guddal seen fan, wéral leen te bàyyi leen fii lu yàgg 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 yàgg. Ku ci nekk la nga naal rek ci lu baax, yàlla na ko Bàyyi fi.
borom sottal mbébét yëpp rek. Waaw, sottal mbébét.
Nga yeggale ko ba naal yeneen i naal, waaye ñu ànd ko ak ñun ñi nga xam ne nii ay taalibe lañu. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. 2021 daal yàlla na doon at moo xam ne nii atum xéewal la. Lépp luñ ci bëgg rek te mu gën ci ñun, sunu borom defal nu ko.
Damay may góor gi ma ñaanal képp koo xam ne rek bokk nañ ak ñoom liggéey bi fii, muy ci régie ba, muy technicien yi, muy journaliste yi, ginnaaw bi ñu ci jiitalee sunu président directeur général Bougane Gueye Dany, ndax sunu borom moo doxalee noonu: atihullah wa rasul wa ulul amri minkum. Kon sunu borom bi mu digalee ni ñu ko topp, topp yonent bi, dafa digal ñu topp képp koo xam ne rek teg na ko sunu kanam, muy njiit ci sunu kanam, moo xam sunu mag la, sunu waajur la, sunu patron la, sunu président la, sunu xalifa la, kum ci man di doon, te muy kilifa rek nekk sunu kanam, sunu borom digal ne ñu nañ topp ci seen ginnaaw. Waaw, kon loolu it ñu ngi koy fàttali, di leen jottali sunu nuyoo, di leen ñaanal ci at mu bees mi, di ñaan sunu borom li ñu dëgmal yàlla na nekk lu rafet, lu gën ci ñun, ndax sunu borom moo xam li gën. Waaw, donte mbas mi sax metti na, ñu ngi koy metti lu la ca suuf la ko suñu borom ni nar a ni suñu borom ni nar a fayee, xëy na mi ngi suñu kanam. Waaw, yàlla nañ ci jot ak jàmm te mu sedd guy.
Jërëjëf Amadou. Xanaa di ziar rek sama sëriñ.
Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Mbacké.
Bamba Thiam. Waaw, di sunu turandoo.
Di xalifa Cheikh Abdou Khadir Mbacké, nga xam mooy sama buntu ci sëriñ Touba Cheikh Khadim. Di ziara njaboot gi yëpp, njabootu sëriñ Abdou Khadir Mbacké yëpp, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Di leen ñaanal Yàlla at mii ñu jëm ñu dëgmal, yàlla na doon atum xéwal ñeel leen ñoom ñëpp ak mboolem taalibe ak waa kër sëñ Touba yëpp. Ahmadou, xanaa di ziara tey ñaanal bu baax sëriñ Mamour Mbacké ibn sëriñ Abibou Mbacké ibn sëriñ Mandoumbe. Du ma tàyyi di ko wax ndax ku def lu rëy dañ laa war a wax lu rëy. Te itam mu def lu rëy, muy teraanga joo xam ne nii waa kër sëñ Touba yëpp la ko defal, defal ko mboolem taalibe yi, muy daamaar gi nga xam ne nii baaxee nañu ko. Yàlla na ci daje ak ngërëmul Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye lépp nag Amidoune Diop bu Touba TV moo ko waral, Moom nag day kenn ci man woo xam ne dama koy bàyyee ak ki ñu yaakaar ñu ñëpp di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Kon xanaa delloowaat la kàddu gi rek nga dalal sa invité di Serigne Ahmadou Bamba Thiam, ngeen bokk turandoo. Ñuy waxtaanee tey nag fondation Serigne Ahmadou Bamba nekk fële ca États-Unis.
Ahmadou Bamba. FONCAB USA.
Dajale nag daayira yi nga xam ne ni ñoo nekk États-Unis ak Canada. Ñoom nag ay projet yu mag yoo xam ne yaakaar naa ne mu ngi bokk rek ci ñun ñëpp li ñu war a def mooy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, te ki ci jiitu di Serigne Mountakha, ndax lépp lu waay di def ci jamono jii rek mu jëm ci yoon wi, yaa ngi koy defal sëñ Mountakha.
Dëgg la.
Kon yal na ko fi Yàlla yàggal moom sëñ Mountakha te wéral ko. Ñoom sax Ahmadou Bamba it, fondation bi nga xam ne nii ci la ñuy yëngu, liñ ci namm yëpp yal na leen ko borom bi defal ba defal leen ci lu kawe seen jot. Kon ma bàyyi la ak sa invité.
Waaw, Baye Ablaye Lam, tey ñu ngi dalal Cheikh Ahmadou Bamba Thiam, ni nga ko waxee, nekk président wu FONCAB section Sénégal, nga xam ne ni mooy fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk États-Unis, waaye lëkkale waale Canada. Nga xam ne ni maanaam seen objectif mooy kër Serigne Touba fépp. Waaw, kër Serigne Touba fu ne, nga xam ne ni fépp koo xam ne rek ñaari murit nekk nañ fa. Te su ma nee murit, dama ci dëxanaale la ci Serigne Touba jublu, ndax murit mooy kii namm, te mooy kii, te kii namm moom Yàlla rek lay namm. Su dee ci mbirum Sëñ Touba la nekk, ndax Sëñ Touba nammul kenn ku dul Yàlla. Moo tax mu jël baatu murit boobu idaafa ko, idaafa ci turu suñu borom. Kon képp koo xam ne rek jullit nga de manière générale, fu ñetti jullit nekk rek, kër Sëñ Touba nekk fa ngir mën a lëkkale jullit yi fa nekk, nga xam ne ni dafay daal di dëpp ak ndigalu sunu borom, ndax sunu borom moo ne woon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, bu leen tàqali ko. Kon su fekkente ne ñoom dem nañ ba États-Unis nekk fa, bitim réew ba ci Canada, 53 états yooyu yëpp, ñu fas yéene fépp foo xam ne rek ab jullit nekk nga na fa, ñu am kërug l'islam. Ndax jamono ji ku nekk gis na individualisme bi fi nekk, boo tax Sëñ Tuubaa yàgg na koo xeex, te ba muy bind xasidaam di ci bind bayit bii may bëgg a wax: laka shukri wari wa laka mataabi wa shukri warida yaa wasix wa sextali bi Murtada. Booba joxoñ na sëñ Murtada mu nekk ki nga xam ne moo war a jiite liggéey boobee. Liggéey boobu dem na ba tey tàbbi ci loxoy sëñ Mamor, ba tàbbi ci loxoy murit yu bëri yoo xam ne ni tey jii yow ànd nga ak moom ci ay tournée yu bëri, muy taxawal ay kër sëñ Touba di ko tuddee kërug lislaam, ndax kër yooyu ña fay daje ñëpp di ñëw foofu ay nit ñu nekk bitim réew nañu. Mën naa am dinañ daje ak yeneen culture yoo xam ne du seen culture, te pour mën a mucc ci culture yooyu, il faut que ñu am espace boo xam ne nii espace de communion la, espace boo xam ne danañ fa dajale, muy ay jataay yoo xam ne du jataay yu taxe di ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ni moytu ko wajtani boo ma jalisa shaqaawa, ñu moytandiku jataay yooyu nga xam ne ni xëy na sunu borom gërëmu ko, mën a tàbbi ci jataay yi nga xam ne sunu borom gërëm na ko, ñu mën faa yare seen i doom, jàngal leen l'islam ba buñ dellu siwaatee Sénégal, ndax yàgg yàgg dañuy dellu si Sénégal, ñu mën a dellu si bañ a dépaysé wu, bañ a am benn complexe vis-à-vis de ceux qu'ils trouvent là-bas, ñi nga xam ne ni ay tubaab lañu, ñu bañ a am benn complexe seen diggante. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne ni ñoom ñii fondation bi taxaw na ci, moom mii mu jiite section Sénégal bi, ni nekk président section Sénégal bi, ñu ciy def liggéey bu am solo. Tey nag mu ñëwoon fii bëgg ñoo dégtal li nga xam ne ni moo bokk ci seen programme yëpp. Kon Cheikh Ahmadou Bamba Thiam, ñu ngi lay dalal ci ëttu kër diine yi, di la bàyyi kàddu gi nga nuyoo téléspectateurs yi, waaye profité waale duggaale ci li nga xam ne ni mooy objectif yi ak activités yi ngeen dëgmal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi ziare nit ñi seetaan yëpp, di ziare kilifa diine yi, di si jiital sëñ Mountakha Mbacké Bachir, di ko teg ci loxoom, teg ko ci loxo kilifa diine yëpp, di ziar tamit waa kër gi, di ziar sama bunt Serigne Touba, sëñ Amsatou Mbacké, sëñ Souhaïbou. Di leen sant yéen ñëpp nag, di sant tamit suñu nijaay Abdoulaye Lam, xam yàggoon nañ daje Amérique ci bu sëñ Mourtala daan ñëw foofu. Di sant baax si invitation bi, di nuyu suñu président d'honneur, sëñ Mamor Mourtala, ak suñu président FONCAB USA, di sëñ Fallou Samb. Di kontaan loolu nag ci waxtaan bi. Mel na ni yow daanaka li ma waroon wax yëpp wax nga ko, mënoon na xëy na ñàkk si plateau bi, waaye nag comme foog ñu am yu ñu leeral, daf si baax ñu yokk si ay kaddu yu néew. Comme ni nga ko waxee, jëmm këru Serigne Touba naal la woon ak ndigal Bu jóge woon ci sëñ Murtada, yal na Yàlla yokk ay leeram. Nga xam ne boo seetee moom moo si njëkk soññe, moo si njëkk dugal alalam, mooy bi ñu koy soog a tàmbale. Te boo seetee jëmm kër Serigne Touba, daanaka sëriñ bi la tàmbalee, ndaxte boo seetee si ay jamonoom, daa ngeen dégg kër yu bëri ñu naan ay Daaru Xuddoos, ay Daaru Marnaan, daaru yëpp, ak moo xam mooy këru njabootu boppam ak kër yi nga xam ne mooy njaboot cheikh yi nga xam ne ñoom la cheikh loon fi mu leen yabaloon. Donc loolu dafay yàgg yàgg am, te loolu yëpp li ko taxoon a jóg mooy yaatal yoon bi, yaatal yar bi, yaatal tarbiya bi, yaatal jàngale bi, yaatal diine ji, ba ku nekk fa nga nekk nga mën koo def ak na nga xam ne ñoom nga ko àndal, moo xam sab njaboot, moo xam ñi nga xam ne ñoo aajowoo ci yow. Loolu nag moo law ba jamono yi nga xam ne FONCAB initié na programme bu ñuy wax, projet bu ñuy wax Kër Serigne Touba fu ne, ñu mu tàmbale 5 décembre bi passé. Te li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy li nga xam ne moo fi nekkoon, ndax yaa ngeen dégg ay Kër Serigne Touba, waaye lim bi dafa néewoon.
FONCAB mooy fondation Cheikh Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba mu nekk America. America la tudd sax, mais America boo seetee mooy America avec grand A, mooy États-Unis, USA ak Canada. Donc léegi nag ñu mu fondation bi lëkkale ay daayira lu tolloog 40 daayira, mooy 40 daayira ci ñaari état yooyu ma la xam ne moom laa la, ci ñaari dëkk yooyu nga xam ne moom laa tudd, mooy États-Unis ak Canada. Te li ko tax a jóg mooy liggéey Serigne Touba bi ñu koy wéyal, ñu koy fësal comme ni ko Serigne Mourtada Mbacké digle woon. Léegi nag ngir ñëwaat ci wàllu këru Serigne Touba yi, parce que dañoo dem ba gis ne boo seetee Amérique, am na ñoo xam ne nekk nañu fa yàgg foofu, am ñoo xam ne xëy na yàgg ñu fa, mais fa lañ dëkk, am ñoo xam ne dañ fiy jóge di fi dem, moo xam ñi fay dem vacances wala liggéey, wala ñi nga xam ne ay kilifa diine yoo xam dañ fay dem, ak ña nga xam ne ñoo fa nekk ak seeni njaboot, nga xam ne day jot nga dem am benn bërëb boo xam ne di nga fa mën a jaamoo Yàlla, di nga fa mën a jàngale, moo xam jàngale lislaam, jàngale njàngum sëñ bi, ba pare tarbiya, ba noppi yar, ba noppi def jumaa joo xam ne jumaa moom néegu Yàlla ñëpp ñoo ko bokk. Ndaxte kër googu yow wax nga ko sax si sa propos, si sa waxtaan, ne këru lislaam lay nekk, nga xam ne léeg-léeg day am événement yoo xam day mel ni ay gàmmu, day mel ni ay màggal, nga xam ne au lieu ñu dem di ko defi ci ay saalu jàmbur ak ay bërëbu jàmbur, ñu mën ko defee foofu, ba pare yaatal ko ñuy bokkal diine ji yëpp. Te loolu yëpp du yàq dara ci la nga xam ne moom lañ fa nekkee, mooy la nga xam ne mooy di liggéey ngir dundee seen ñax. Ndaxte boo seetee kër yi Serigne Touba yooyu ñu doon wax, daaru yooyu ngay def yëpp, ña fa nekkoon dañ fa daan jàngale, di fa yar, di fa tarbiya, ba noppi di fa liggéey, di fa ñax, di fa daan seen doole, ba noppi di si jëriñoo. Donc ci tënk, loolu mooy objectifu kër Serigne Touba fu ne. Waaye leneen li nga xam ne nag moo si gën a am solo mooy boo seetee nga xam ne xale yi ñoom ñooy ëllëgu àdduna fépp foo mu ci dem. Te gis nga nga nekk te bu la si kenn nax, xale moom fu mu juddoo rek màggee fa, ñoo ko moom. Ndax da ngay xool Sénégal bi nekk nii, ñi nga xam ne duñu ay sénégalais juddoo fi màggee fi, kenn gën la nekk sénégalais. Dëkk boo dem tamit, moo xam France, États-Unis, Canada, Australie, foo dem noonu lay mel. Te xale yooyu, bien que foofu lañ juddoo ba pare ñooñu moom leen, waaye bu ñu fàtte ne fii la ñu bokk, Sénégal la ñu bokk, dañu am culture, am diine, am yoo xam ne dañ ko war a def si ñoom balaa waa foofu di ko récupérer. Te ni nga ko mën a defee rek mooy am sa bërëb boo xam ne da nga fa am indépendance, di fa jàngale, di fa yar, te noppi ba noppi lépp loo xam ne war nañ ko am seen wàllu àdduna, moo xam ci ay xam-xam, moo xam ci ay ndombo tànk ak yëpp, dañ koy am. Nga xam di nga mën a am président, directeur général, am ingénieur, am pilote, am lépp, ba noppi terewu ko mu mën a nekk imam ci bërëb ba nga xam ne foofu la yëngatu.
Tout à fait. Maanaam kër yooyu moom daanaka liñ ci wax matale na. Këru defarukaay, defaruwaay la, donte am na ñoo xam ne sax duñu ay jullit. Te gis naa ne même suñu faatoo nekk ay sénégalais, ay citoyens sénégalais tout court, gis naa ne sax kër yooyu, kër Sëñ Tuubaa yooyu, daanañ dem ba di leen jàppale ci ñi ñuy indi seen néew ci cotisation yi ak yu demee noonu, ak ñi feebar te war a feju te mënuñoo feju ak yooyu yëpp, daanaka da ngeen koy def. Waaye yéen organisation boobu, Nan ngeen ko doxalee ci maanaam ci yenn fonds ngeen di appuyer, ay collecte fonds ngeen di def, wala nan ngeen organiser wu sur le plan financier pour loolu yëpp mu mën a.